Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp fee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci suñu bind yi nga xam ne moom lañ fas yéenee séq ak yéen ci weeru koor gi, muy ay bind yu am solo yoo xam ne bind yi fàttalante la ak dollante ak yokkante. Ñu jëmale woon ko ci noon yi nga xamee ne ñoom ak doomu aadama ñoo dëkk, nga xam ne kuy doom, kuy nit ku ne, ñeenti noon yooyu yaa ngi jànkoonte ak ñoom. Ñu jotoon a tudd ñaar ci noon yooyu nga xam ne ñoo méng doomu aadama. Bi si njëkkoon di seytaane, nga xam ne moom mooy noon bu mag a mag bi, nga xam ne yeneen noon yi des yépp seytaane da leen di laaxaale. Ñaareel ba di àdduna ak ay woram. Tey nag ñu ñëw ci ñetteelu noon bi, te mooy an nafsu al ammaara bi suu, mooy bakkan bi nga xamee ne li muy xiirtal nit ki du lenn lu dul safaan ba. Du ko woo ci leneen, du ko sax jéem a def loolu baax. Lépp lu mu koy def loo rek safaan ba la. Mbir lu mu ñàng-ñàng, lu mu bon bon bon, booba lay gën a sawar ci di ko defloo boroom. Nga xam ne seetu dara lu baax pour mu defloo ko ko, lu bon rek. Fu mu toll mi ngi koy pousser ci mu dem ci barab yi nga xamee ne dañ fay moyee Yàlla. Fu mu toll mi ngi koy pousser ci mu dem ci barab yi nga xamee ne musique rek a fa nekk, wala mu dem ci barab yi nga xamee ne njaalookat dong nga fa nekk, wala mu dem ci barab yi nga xamee ne dañ fay naanee sàngara, wala mu dem ci barab yi nga xamee ne agresseurs yi dong ñoo fa nekk, wala mu nekk ci barab yi nga xamee ne sàcckat yi dong ñoo fa nekk, wala mu nekk ci barab yoo xam ne moykatu Yàlla yi képp ñoo fa nekk. Chaque jour rek li muy pousser jullit bi mooy muy def loo xam ne lu baaxul la. Inna nafsa la ammaaratum bissuu illa ma rahima rabbi. Te ki ci mën a mucc ci yërmaan ak Yàlla rek la ci mën a muccee. Mbokk yi, bakkan boobu mooy bakkan bi ŋàññi. Xeetu bakkan yi ñett la. Dafa am bakkan boo xam ne mooy an nafsul mutmainna, te bakkan boobu mooy bi ñépp di ñaan, mooy bi ñépp soxla. Nafsul mutmainna mooy bakkan boo xam ne jaamu Yàlla rek, wéetal ko te du ko bokkaale ak kenn, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jàngaleem, ci loolu rek la nekk. Nekkut ci ak, doo ko fekk fu ñuy moyee Yàlla, doo ko fekk fu ñuy moyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam bépp barab boo xam ne lan fay def dafa wuuteeg jàngaliinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo ko fa fekk. Nekkut ca barab yani ñay sàcc fa ñuy nekk, doo ko fekk ñay agressé fa ñuy nekk, doo ko fekk ñay naan sàngara fa ñuy nekk, doo ko fekk ñay njibar fa ñuy nekk, doo ko fekk ñay njaaloo fa ñuy nekk, doo ko fekk ña nga xamee ne Def lu bon dong moo leen tax a jóg, fan yi nekk doo ko fekk mukk. Fan nga koy fekk? Ci jàkka ya, ci daara ya, fonk jaamu Yàlla, jàngal Qur'an, julli, koor, bépp jaamu Yàlla boo xam ne day fonk jaamu Yàlla yépp, mooy Yàlla yi nag mu koy bàyyi, di ko sori, di ci def kemtulaay kàttanam. Sa saa su demee ba tàbb ci rek, day daal di delluwaat ci borom bi tabaraka wa taala. Kooku mooy an nafsul mutmainna. Ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dex: yaa ayyatuha nafsul mutmainna. Doom bakkan bi su nee bay faatu, naan ko: yaa ayyatuha nafsul mutmainna, ey yow bakkan bu tee bi, bakkan bu dal bi, bakkan bu baax bi, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ñëwal nga dellu ci sa borom, radiyatan mardiya, gërëm la ba noppi. Waaw, dañ laa gërëm ba noppi, defal la lépp. Am bakkan boo xam ne bakkan bu ñu gërëm la, kooku mooy an nafsul mutmainna. Ñaareel an nafsul lawwaama, boobu tamit bakkan bu baax la. Waaw, mooy bakkan bi nga xamee ne doomu aadama bi du ñàkk parensaa yi muy def ay rëcc-rëcc, di juum, ndax loolu ak doomu aadama ñoo bokk, ñoo ànd. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne: inna Allaha tajaawaza li an ummati alxataa wa nisyaan wa ma sukrihu alayhi, ne Yàlla borom bi tabaaraka wa taala jéggal na sama xeet alxata, loo xam ne njuumte la moo tax ñu daal di koy def, wan nisyaan, wala ak fàtte tax ñu daal di koy def, wa ma sukrihu alayhi, ak lépp loo xam ne dañ leen koo forcé. An nafsul lawaama nag moom, nit ki bakkan bi su demee ba juum tàbbi ci loo xam ne lu baaxul la, day gaaw delloo siwaat ko, muy tuub, jekk-jekk rek di yedd boppam. Moo tax nga gis jekk-jekk nga gis koo xam ne da doon nuur ci bàkkaar yi, di mooy Yàlla, di mooy Yàlla, di mooy Yàlla, waaye mu jekk-jekk rek toog ci barab yedd boppam, metti lu baax lam daan def, xam ne lam nekkoon nekkul woon ci yoon, waaye wàccoon na yoon, mu ne xaaral ma jaar ci beneen yoon nag, dem wëri an nafsul mutmainna. Kon bakkan an nafsul lawaama bakkan bu baax la boo xam ne dalay mën a jëlee foofa yóbbu la ci an nafsul mutmainna. Bakkan bi yées nag mooy an nafs al ammaara bi suu, bakkan bi nga xamee ne moom lu bon rek la lay digal, safaan ba rek la lay digal. Ibnul Qayyim rahimahullah mi ngi wax ne ci an nafs al ammaara bi suu, mu ne liñ si jublu mooy bakkan la boo xam ne day digal boroom ci li mu bëgg moom, maanaam li mu bëgg rek lay digal boroom, du ko digal leneen. Maanaam li ko neex rek, shahwaat yi ko neex rek lay sant boroom. Maanaam naan sàngara moo ko neex, mu sant boroom demal naani sàngara. Tux moo ko neex, mu sant boroom demal tux. Njaaloo moo ko neex, mu sant borom mu dem njaaloo. Sàcc moo ko neex, mu sant borom mu dem sàcc. Agressé moo ko neex, mu sant borom mu dem agressé. Maanaam li ko neex rek lay digal borom, defal nangam, defal nangam, defal nangam, te loolu lépp mu koy def loo dara du nekk loo xam ne lu baax la. Lépp luy xeetu bànneex tamit te mu neex ko, mu sant ko borom pour mu daal di koy def. Nga xam ne lépp lu mu koy def loo neen la, daf koy toppaloo neen, bàyyi loo koy Yàlla, bàyyi loo ko yonentam, di ko toppaloo leen lu bokkut ak santaane Yàlla borom bi tabaaraka wa taala ak jàngale yi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ay misaal yoo xam ne danañ ko joxe ci bakkan boobu nga xam ne mooy an nafsul ammaara bi suu, nan la jotoon a def ak ñi nga xamee ne ñoom ñoo jiitu woon. Nga xam ne ay misaal yu doy la rek ci ne kat jaam bi su ko xamee dana xam ne bakkan bii du bakkan bu baax, war naa man di muslu ak di moytundiku di tàbbi ci bakkan bi ba mu koy pousser ci def loo xam ne lu jaaduwut la. Mbokk yi, an nafsu al amaara bi suu moo nekkoon sabab ci Qaabil rayoon mbokkam ma di Haabil. Bakkan bu bon, an nafsu al amaara bi suu, moo ko digaloon loolu. Fa tawaat lahu nafsuhu qatla axi fa qatala. Fa tawaat lahu nafsuhu qatla axi fa qatala. Bakkan bi moo ko sant, digal ko ne ko def ko, mu daal di koy def. Kooku bakkan boobu mooy an nafsu al amaara bi suu.
Gis nga kon li mu doon wax day daal di ñëw, nga xam ne lu safaan ba rek la lay digal, du la digal leneen. Du xool loo xam ne lu Yàlla bëgg la wala lu yenn sansam jàngale, loolu yoonam nekku ci. Lu yoonam nekk rek mooy lépp loo xam ne lu lay mën a tàbbal sawara la, ci loola la lay pousser pour nga daal di koy def. Bam reyee mbokkam nag, fa asbax min alxaasirin, mu daal di bokk ci ñi nga xamee ne dañoo perte. Mbokk yi, an nafs al amaara bi suu moo taxoon mbokk Yuusuf ya daa di def seeni pexe yan defoon, daa di tàbbal yonent Yàlla Yuusufa ca teen ba. Mbokk Yuusuf ya lan defoon tàbbal yonent Yàlla Yuusufa ca teen ba, an nafs al amaara bi suu moo ko waraloon. Qaala bal sawalat lakum anfusukum amran, anfusukum amran, seen bakkan moo leen defloo dara rek ngeen daal di koy def. Fa sabrun jamil wallahu almustaanu ala ma tasifun. Imraatul aziz, bakkan bu bon boobu moo taxoon mu defoon jëfam jooju mu ko doon def, tuuma jooju mu tegoon ci kaw yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam. An nafs al amaara bi suu moo ko def loo woon. Moom moo sax ci làmmiñam mu wax ne inna nafsa la amaaratun bi suu illa ma rahima rabbi. Ci làmmiñam la waxee loolu. An nafs al amaara bi suu sabab la ci doomu aadama bi di rëy rëylu ci kaw suuf, di rëy rëylu ci kaw suuf ak di tooñ, di bari lu muy tooñ lool, ak di weddi Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Bakkan bu bon bi mooy waral lool. Bakkan bu bon bi lépp luy xeetoog ak mbonte rek moom la lay digal, lépp lu xeetoog mbonte rek moom lay digal, du la sant dara lu baax. Bakkan boobu jar naa muslu bu baax a baax a baax, jar naa itam moytandiku bu baax a baax a baax. Yàlla wax na ci alquranul karim ne wa qaala alladina laa yarjuuna liqaana lawla unzila alayna almalaikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim. Wa qaala alladina laa yarjuuna liqaana lawla unzila alayna almalaikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim. Bakkan boobu mooy bakkan an nafs al ammaara bi suu. Kon al ammaar, bakkan boobu noonu lu bon rek la lay digal, du la digal dara loo xam ne lu baax la. Kon mbokk yi, an nafs al ammaara bi suu lu jara muslu la, lu jara moytu la, lu jara bàyyi xel la, ndax li muy sant boroom ak dik ko digal ak dik ko defloo du nekk loo xam ne lu baax la, du nekk loo xam ne lu koy jariñ fii ci àdduna la wala mu koy jariñ fële ci àllaaxira, waaye ci lu koy lor képp lay doon, du doon ci leneen. Ngir mën a mucc nag ci bakkan bi, daanaka day delluwaat rek ca lañ waxoon ci jotaayu ñetteel ba, te mooy jaamu Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, wéetal ko, jàng alquranul karim, sàkku xam-xam, fexe am xam-xam bu leer, nga xam fi ngay teg sa tànk, xam yoon yi ngay jaar, nga xam ne doo sànku, bakkan bi du la mën a not. Waaye bu dee jàngoo, jéemoo xamlu, xamoo dara ci alquranul karim, jàngoo jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ya daal àdduna bi rek nga topp, lijjanti woo leneen, sooba bakkan bi pour mu not la ba di la def loo xam ne lu baaxul la day yomb. Bidaa yi ngay gis ak yooyu yëpp, an nafs amaara bi suu moo koy def loo nit, bokkaale geeg yooyu yëpp, an nafs al amaara bi suu moo koy def loo loolu, mooy def loo loolu jàmm bi, mooy tax muy bokkaale, moo tax muy rey nit, mooy tax muy naan sàngara, moo tax muy sàcc, mooy tax muy agressé, mooy tax muy njaaloo, mooy tax muy def lépp loo xam ne bàkkaar la. Bakkan bi moo koy def loo. Ngir mën a mucc ci bakkan bi nag, jàng rek, fexe xam lu leer, jàng alquranul karim, jàng sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo xamul ngay laajte, te it nga ne coow tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Loola daal bis bu ko jaam bi defee dana mën a mucc ci bakkan bii nga xam ne moom mooy an nafsul ammaara bi suu. Kon mbokk yi, nañu gën a góorgóorluwaat ci jàng, gën a góorgóorluwaat ci xamlu, ndax kat loolu mooy mën a tax ñu mën a xam yan yoon la ñuy jaar ngir mën a muslu ci seytaane, yan yoon lañ mën a jaar ngir poñoxteefu àdduna mi ñu mën koo jël tege ko ne te defar suñu àllaaxira. Moom moo ñu mën a jàppale Ba bakkan bi nga xam ne mooy bakkan bu bon bi ba duñu not di ñu digal loo xam ne lu safaanu dëgg la. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon suñu jotaayu tey. Lépp loo xam ne jub na ci kàddu yi rek, ñu xam ne ci Yàlla la. Lu ci dëngit, ñu xam ne ci gàttuk àlliwa ki doon wax la. Di leen ko jéggalu te di ko jéggalu Borom bi tabaraka wa taala. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Association Ànd Liggéeyal Daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi. Fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibni Mas'ud ca Ngaabu. Ku soxla ay leeral ci bile waqf, mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. Man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi. Tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko.
من قلبها.